Les journaux grâce ak Mamadou Mohamed Ndiaye dañuy am revue de presse. Dañuy dem fekk ko studio 14, foofu la nekk. Bu ko defee mu jukkil ñu li yéene kaay yi nafar tey. Mahmoud.
Oui, Pape Cheikh.
Na nga doxale?
Waaye di góorgóorlu di daw rek, ba yaa ngi ci jàmm.
Waaw, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, ça va, alhamdulilah. Naka fête bi?
Waaw, xanaa bëri liggéey rek.
Non, gis nañ loolu.
Waaw, bëri liggéey rek.
Gis nañ loolu. Maa ngi nuyu aussi ñu nekk ci plateau bi, gëj naa leen gis ñoom ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Namoon nañ la, Mahmoud.
Ci lu ngeen nekk?
Namoon nañ la, Mahmoud.
Mais Pape.
Waaw.
Wuy ma.
Waaw.
Boo paree ak sa gan gi, laajal ma ko vidéo bi lu tax mu taamu ci noir blanc quoi. Gis naa, seetlu naa ko ñu bëri.
Ah, c'est une bonne question. C'est vrai que loolu on en avait parlé la dernière fois bi ko Bijou defee coup de cœur.
Ok.
C'est une bonne question.
Ne après na la ci tontu, dégg nga.
T'inquiète.
Aïcha.
Ma pousse la.
Yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Benn ponk daanaka yéen kay yu bari moom la ñu xëyandool, mu di combat bi doxoon diggante Triple S, doomi Double Less mooy Balla Gaye 2, ak Bombardier B52, mbëru Mbuur bi. Sud Quotidien xëy ci dikk ni ci xëtam mu njëkk li moo nekk ci journal bi mooy lan: B52 détrône BG2, muy Balla Gaye 2. Ci gàttal, roi des arènes ba fi woon di Balla Gaye 2, kii di Bombardier kon détrôné na ko B52, maanaam léegi moom moo dégg roi des arènes. Loolee kañ la woon? Journal bi nañu 8 fan la woon ci weeru juin. Combat la bu Aziz Ndiaye tëggoon ci fi nga xamante ne ji moo di stade Demba Diop. Populaire xëy ñi ci feeloo nañu lee daloon Tyson moom moo dal Bombardier. Bukkib Tyson ba, li daloon Tyson moo daan ba moo dal Balla Gaye. Bukkib Tyson ba moo matt kii di Bombardier. Ginnaaw ba mu daanee Tyson, jëlee ci moom ndombal tànk roi des arènes, defaat na ko Balla Gaye, jëlaat ci moom ndombal tànk roi des arènes. Ci xët mu njëkk journal bi ñoo ngi ci kaddu yi ki nga xamante ne ji moo di Mbay Boy. Mbay Boy moom mooy coach bu Mbuur. Li mu wax mooy ñaari rafal la ñu dóor kii di Balla Gaye, mu tàggoog sa gom ci lu sukkee jébbalu, ñu daal di nangu ci moom ndombal tànk roi des arènes. Balla Gaye ak na mu sukkee jébbalu, Observateur mel na ku xëy di ñu ko misaal. Photo baa ngi li ci Observateur la. Bombardier di toxañ bët bi, Balla Gaye sukk ci ay óomam, mel ne ko naan ko loo bëgg ci lay dox. Yéen kay bi Observateur moo ko nataale noonu. Lam ñu bëgg wax daal en tout cas mooy Balla s'incline devant le roi Bombardier. Ci Observateur la nekk. Libération moom xëy ñu ko làkk ci wolof yu leer, moo di lan? Buur daanu na. Libération moo wax li ci combat Bombardier ak ki nga xamante ne ji moom moo di Balla Gaye 2. Waxi Libération la. Muy Walfadjri di Direct Info, ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk nuñ ca dikkee ci boobile combat. Wax ji lii la: le roi est mort, vive le roi. Moo nekk ci xët mu njëkku Direct Info. Noonu net lañ koy gisee ci xët mu njëkku journal bi nga xam ne moom moo di Walfadjri. Lépp jëm kon ci boobile combat. Ki ñu xamee wàllu lamb mu di sunu lamb, moom it dellu si na ci, desu ci gannaaw. Yéen kaay bi xëy ñu xamale moom Balla Gaye 2 duma nañ ko ba noppi daan ko ca la mu ma ne mu di bëre. Ca loolee la ko kii di Bombardier daane. Yéen kaay bi nañu it 10 at yoo xamante ne ji ñàkk na ko ndombal tànk roi des arènes, Bombardier jotaat na ndombal tànk roi des arènes boobee. Jamono ji moom mooy le roi des arènes. Le Quotidien ne ko nañu ci sóor lenet, moom mi nga xam ne mooy le roi des arènes di Bombardier, na waa lamb ji xam ne kon lamb ji léegi am na bombe, bombe dans l'arène. Bombe boobee kan la? Moo di Bombardier. Kan la Bombardier? La yéen kaay nañu moo di doomi Double Less ji, mooy Triple Less. Mi ngi nii si yéen nii la yéen kaay bi gisee, mu di lan? Bombardier bombarde Balla Gaye et devient le roi des arènes. Journal bi moo wax loolee. Waaye nag ci yéenekaay bi ñu ngi ci ak waa kër Balla Gaye. Ki ngeen di gis ni mooy Sadio Diatta, mooy yaay Balla Gaye 2. Li mu wax mooy def naa sama kemtalaay kattan ngir Balla bañ a bëre, waaye def ne woon dafay bëre combat bi, moom moo dëgër bopp ngir bëre ko. Gannaaw nday ja, jabar ja mu di Buri Bàcc li, moom it lii la wax, nee na defet bi bett, jël bi bett ko ndax Balla Gaye dafa feebaroon, boole ceeki da doon wàccu wàccu bu dul jeex. Ki nga xam ne jël bi bett na ko nag mi ngi nii, kii Mohamed Sakho la, doomi Balla Gaye. Nee na bàyyam daanuwul, bàyyam nii la def, mais jotut a egg suuf. Doomi Balla Gaye moo wax loolee, mi ngi ko wax. Waaye yéenekaay bi nga xamante ne ji moom moo di Laas. Ñu del ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ci waxtaan wu yaa woo xam ne séq na ko ak kan? Kii di Abdoul Mbaye, mooy neexi tubaab. Abdoul Mbaye, premier ministre Sénégal ba woon, bari na lu mu xëy leeral waa Observateur moom Abdoul Mbaye. Benn ca nee na bu aju woon ci moom rek dana def ci primature lu mat 10 at. Abdoul Mbaye yamu ca, li doxoon diggam ak Malick Gakou ci coowal fëriñ bi leeral na ko, li am diggam ak ki nga xam ne moo di Diagne Ndiaye, Abdoul Mbaye leeral na ko, loolu lépp wax na ko. Ñu fekkaat ko ci beneen yéenekaay mu di Libération. Journal bi nañu confession d'un ex premier ministre. Abdoul Mbaye ma ngay dénk boppam, ma ngay waxtaan ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy journalistes yi. Ñu fekkaat nañ ko feneen, premier ministre Sénégal ba woon Abdoul Mbaye mooy ci enquête yéenekaay. Journal bi nañu bàyyiwul dara, daanaka lépp la wax, lépp la leeral. Li leer mi ngi leere ci Réew mi Quotidien, moo ci dikk ñu ci xëtamu njëkk, mu di lan? Waa parti socialiste yi nga xamante ne ji def nañu seen congrès. Yéenekaay bi nañu Ousmane Tanor Dieng moom la ñu falaat, waaye daanaka palga ak jaloore amu ci. Tanor triomphe sans gloire, nii la ci journal bi gisee. Beneen yéenekaay bu ca dellu soit muy Populaire nañu en tout cas même bu fekkente ne sax falu na moom, terewul wax na ay dëggam. Ki nga xam ne mooy Aïssata Tall Sall nag, journal bi nañu kenn gisu ko fa moom boobile congrès, teew fa. Ka teew ca congrès ba, toj congrès ba, Pape Cheikh Diallo, moo di kan? Mooy ndaw si Aminata Mbengue Ndiaye. Aminata Mbengue Ndiaye bu parti socialiste, Aminata Mbengue Ndiaye ministre de l'élevage. Yéen kaay bi nañu saaga ndey la, saaga ci boppam la dagg ca congrès ba. Nan la demee? Journal bi nañu Da doon séddale parole gi, ku nekk mu lay jox kàddu. Bi mu woowee kenn ku war a ñëw wax, militants yi nekk ci salle bi, ñii di jaay tàngal, ñii di xëccooy tàngal, coow la mel ne bu ma la ko waxati. Aminata Mbengue Ndiaye yaakaar ne micro bi mu yor tëj nañu ko, ca la saaga saaga bu ñaaw, ndekete tëjuñ micro bi, daanaka moo toj ndaje ma. Pape Cheikh Diallo moom Aminata Mbengue Ndiaye.
Jërëjëf Mahmoud.
Ayca, ba suba ak jàmm.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
Waaye xalaas. Ah, xalaas waaye.
Waa ki luy wax ay xalaas fajar gi nii.
Son émission, elle s'appelle Xalaas à la radio.
Ton émission.
Et lui, son émission.
Ah, Mohamed Ndiaye.
Voilà.
Léegi du xalaas bi ngay wax de.
Ban xalaas laay wax?
Sa xalaasu xol bu jeex bi.
Kon xalaas.
Xool ko.
Voilà, xalaas.